Waa Guédiawaye la boo ko relancé noonu.
Non. Mais est-ce que ñàkku nga? C'est vrai, tout le monde me pose, mais am na ku ma ne.
Non, campagne.
Am na ku ma ne ñàkku nga ca ñàkku yu njëkk yi.
Non, dama ne campagne bi.
Te yow première dose yi nga demee.
Campagne. Yaas.
AstraZeneca wala.
Nuyu naa la, nuyu le doyen, le grand journaliste Birahim Touré ak sama rakk ji Birahim.
Nuyu naa la, cher.
Monsieur le maire, nuyu naa la.
Monsieur le maire.
Xoolal, gis nga, on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Yaas. Abdoulaye Diouf Sarr, mënuñ laa dénk wàllum paj mi ci réew mi ak maanaam vaccination banque biir. Macky Sall, ñu dénk la réew mi, vaccination banque biir. Ngay vacciné wu di xeex ak mbas mi. Mbas mi ci boppam bañum salte nga yóbbu ñu ca ndox amul ci réew mi. Bañu ndaje. Abdoulaye Diouf Sarr mi ministre santé di ndaje, patron Macky di ndaje, mais mu ni mënul ne vaccination ba zéro en matière de mobilisation. Mais ki war a tere ndaje yi ci boppam moo njëkkee ndaje. Mais est-ce que tey nguur gi, ban gendarme wala ban policier moo am sañ-sañ fekk nit di daje nga ne ko di ngeen tas?
Mais est-ce que
Te le premier bi war a daje, bi war a tere ndaje yi mooy daje.
Di daje.
Xam nga, am na lu ñu waxul nit ñi. Xam nga lu ñu bëgg ñoom. Gis nga, stratégie immunité collective, ci loolu lañ nekk actuellement. Ils ne veulent pas le dire, fësal ko, mais ñoom bu doon seen sago, ñu ci ëpp dañ koy am li nga xam ne moom mooy anticorps yi koy xeex. Ñu indi stratégie wu immunité collective nga xamee ni day gën a wàññeeku, mais duñu ko wax ndax ni mu demee moo tax.
Ñëpp dañ koy
Bàyyi leen foofu, dégg.
Le grand maire, l'éminent par force de Guédiawaye.
Waaw, terminé ne kay ñëw ci opération tibu tànk. Dégg naa léegi monsieur le maire di wax gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany daa effacé Macky ca Thiès.
Faxas.
Merci beaucoup.
Ko faase.
Tey moom lébu bi wax na, lébu bi wax nee na Bougane dafa faxas. Yaa ko wax de.
Maa ko wax, faxas.
Balaa gars yi naan dégg nga li daa faxas Macky ca Thiès. Waaye Bougane ci biir waxam nee na leen naa leen jox information de taille. Macky Sall dafa bëgg a soppi chef de village yi, def leen ay grands électeurs ngir waa Benno. Déggoo ma de. Ba pare yéen waa Thiès, Thiès ñaani bañ naa nga nekk ca booru Tambacounda, waaye Thiès ci tund yi njege Ndakaaru mooy ñaani bañ naaw région yi. C'est une ville rebelle entre guillemets, bañkat. Waaye bu leen nangu ñu def leen ay ponse lànk leen. Yéen waa Thiès, bu leen nangu ñu def leen ay monsieur ak ay madame Ponce.
Ay mburox soow.
Mburoog soow, dégg nga loolu. Mais et puis Bougane ne leen ko, xam nga ku ndeyam liggéey nag Ponce xanaa mu ne sa xel. Dégg loolu dëgg. Nee na moom li mu leen yéene moo ñuy réeree mi suy, waaye réew mi Macky Sall dugal na ko ci guta. Yàpp seer na, ceeb seer na, diw seer na.
Nen.
Ana lu seerul?
Nen sax seer na.
Waaye nen ba ci nenu baxal yaas ba ñuy xale, nenu baxal 70 dërëm.
May la poobar.
May la poobar, xar ubbi nga cas.
Léegi boo xefee sañ jaay la poobar.
Sakkanal lu zone li téye di lekk lu weex li di sakkanal. Nen léegi 125, 150 baxal.
Même léegi nen bëggatuñu pondre.
So mu ne.
Nee na ne ginaar yi sa bëggatuñu nen.
Si boppam Bëggatuñu loolu.
Te yaas dégg nga, box bi ñëw ak ñun ci mon capitaine est là, mon ami Touré est là. Lan la?
Nee nañ nen léegi luxe la.
Léegi nen luxe la.
Pauvre yi duñ ko lekk.
Portable ak oto sax nekkatul luxe, nécessité la.
Léegi nen du luxe.
Waaye léegi nen sax ak Macky la, nen la, yàpp la, jën sont devenus des Luxo, un luxe des luxo.
luxo.
Dégg box bi ñëw ak ñun ci la capitaine bii ñu radié ci cadre yi da doon xaar. Démb nag la kayit gu officiel gi génn, waaye nee na leen rëccu ma dara, li ma liggéeyal sama réew kontaan naa ci en tant que gendarme. Booy benn ñaar, gendarmerie nag ndeyu kenn moomu ko te bàyyi kenn moomu ko. Gendarmerie benn nit moomoo ko te benn nit tax koo jóg, quelle que soit sa personnalité. Xanaa wax ji am na daane. Quel que soit ak sa personnalité nu mu mën a mel, yow Sandiari, yow la ñuy waxal. Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Te capitaine bi nee na moom dafa waat, te waat googu mu waat, prêter serment devant Dieu et devant les Sénégalais, mooy kàddoom. Ah oui, léegi nag mi day jublu ci mbirum famille, ay bagages su boppam, en attendant ay yoon yu bees di ubbeeku. Dégg nga loolu, Cheikh Oumar Anne ngi nii.
Nee na sanction bi nga xam ne moom la ko du yëkkati, étudiants yi dañ koo mérité, parce que université du pour door, du pour xeex, te du pour toj, pour jàng la. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci droit civique yaa ngi nii. Xaaf Macky Sall mi nga xam ne nag kii waxuma la le dernier, waaye moom arbitre central, arbitrage bi noo arbitré démb nag, yaakaar gu tas foofu daanaka da ciy judd. Voilà, Macky moom xam naa ni daal ndaraan la. Les articles L31, L32 yi ñu doon wax, Macky daa ñëw def leen lu gën a dee, da koo sax foofu tuxal article L29 ba ca article bala. Barke Rasulullaay.
Ca article ba.
Éliminé na leen. Gars yi li ñu doon dund noonu ba léegi nii foofu la ñu ne, te du ñoom ñaar dong de. Journal bi nee na boole ci Abdoul Mbaye.
Mel mi.
Ancien ministre. Premier ministre.
Waaw, parce que article yi li mu wax dafa leer. Il faut que j'y aille là, table ba avec les élèves. Voilà, ouvre le bouquin.
Article bi la mu wax.
Eh mais nii la ñuy def fële, même tribunal. Ils ont le code pénal, le code de procédure pénale. comme ça Ubbi lire.
Ils ouvrent le bouquin.
Déglu de. Le projet de loi portant code électoral modifié livre enfin ses secrets. Téyel ma sama waxukaay gii di dañ. So kii waxukaay gii mooy jaam bëgg maa wor. Le nouveau texte tranche définitivement le cas de l'inéligibilité de Karim Wade et Khalifa Babacar Sall. Dégg nga loolu? Déglu de, mu ne il dispose que les personnes condamnées pour crime, celles condamnées à une peine d'emprisonnement sans sursis. Sans sursis.
Maanaam ba war a tëdd.
Ca sursis bala.
Ca sursis bala.
Sans sursis la ñu wax, sans sursis pour les délits de vol, d'escroquerie, abus de confiance, trafic de stupéfiants, sinébar, détournement et soustraction commis par des agents publics. Déglu de, corruption et trafic d'influence, contrefaçon et en général pour l'un des délits passibles d'une peine supérieure à 5 ans. Ñoom ñaar ñaata lañ leen laalo? Laalu ñu juróom benn ak juróom.
5 ak 6.
5 ans de prison ne doit pas être inscrit sur les listes électorales.
Ay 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 ay.
Waaw, balaa nga naan am ne fa boo binduwulee, nekkoo ci liste yi, nooy voté, nooy doonee conseil municipal, nuñ lay falee député, nooy doonee président? Mi ngi nii, mi ngi nii. Journal bi ne Karim et Khalifa Sall, virgule, ma wax Moustapha Niasse, virgule, voilà, condamnés à une peine d'emprisonnement sans sursis ne peuvent pas être inscrits sur la liste électorale sans sursis bala. Je peux retourner au tableau.
Oui, allez-y, très cher.
Carotte yi ñor na.
Voilà, ca tableau bala. Non, non, non. Dégg nga, Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci élection locale. Attention à la caution foofu, un autre problème, parce que majorité bi ñoom li ñu bëgg mooy commune 20 millions, ville département 20, muy 40. Waaw, mais journal bi nee na mais loolu bu amee, mais maire bi bu ko neexee bu gañee ne askan wi man sama yoon, sama pal gi dama koo jënd.
Dama koo jënd kay.
J'ai dépensé 40 millions pour être maire. Xam nga loolu problème la. Deuxième bi mooy waaye waa société civile, ku bokkul ci parti au pouvoir, nekkoo ci parti opposition bu am doole, wala nga nekk société civile am yéene sa gox, waa nooy bokkee?
20 bari na de.
Indépendant.
Ñu ci wax.
Voilà, ah, ñu ciy waxee, ku ciy wax, kan moo ciy wax?
20 de bari na.
Mu ni.
20.
Mu ni ku ciy wax? Troisième vague baa ngi, njagaa ngi nii moom Ndour Waly Mbergane mu ne yaas gendarmerie lañ ko téye seen coow li ak El Hadj Ndiaye ci prom Problème mu.
Fréquence.
Merci. Yaa ko wax, monsieur le maire, dee ma jottali moom kaay wax ni ba ci yeggee dee ma jottali.
Moom waxu ko dégg.
Sëñ bi nee na Ndiaga Ndour.
Moom lu jëm si patron di ci nangoo avancé de.
L'Observateur ñëw ak ñun ci 274 milliards. Faux billet ca Kër Massar. Ñaari wëlis wala waxande yu def 419 millions d'euros ak 32 millions de francs CFA. Foofu la gendarmerie teg loxo. Kaa yaatal fii Macky son nouveau code tey la koy jox Antoine mu yóbbu assemblée. Cheikh Sarr bu Benno Bokk Yaakaar mais nee na Macky mën nañ koo wax ne ko arbitré wax ko say bëgg-bëgg, mais nag kenn du ko imposer délai. Kenn du ko imposer
Hélène.
Délai wala naan ko lii Samba ko du Njaay ginaar ak i nenam. Dégg nga loolu fa. Waaye LD Debout ji nee na gis nga Macky dafa piéger opposition bi. Son dialogue là da leen a piéger, dafa utiliser ay tóob, ay opposants yoo xam ne ay tóob lañ nettalikat. Da leen fa indi ñu toog comme ay opposants, ndeke Macky leen yoon.
Ndeke du ñu ay opposant.
Du ñu ay opposants déguisés, te looloo fi bëri ñooy nettalikat ya.
Foo lañ.
Faux opposant ñooñu ñooy dem di nettali Macky benn ñaar. Ñooñu ñoo tax ba Macky Sall ci ñoom la porox ndollu organiser dialogue am ba pare xoola def ci léegi lu ko neex. Ndiaga Sylla nee na lii léegi Birahim ban njëriñ la am? Ana luñ fi dépensé? Ak fi ay élection ñaari yoon. Dëgg loolu dëgg. Processus électoral bi, fichier bi ñu dugg fa. Dëgg la wala dëgg? Lu ne def nañ ko ci dialogue bi, mujjul fenn. Tout ça pour ça.
C'est le fura.
Voilà.
Ça pour rien.
Waaw, mais Déthié Faye mais nee na mi ana lu fi soppeeku? Khalifa Sall, Karim bi ña nga fa. Macky Sall dañ ñëwoon bu ñaari liste tolloo score, ana kan moo war a ban liste lañ war a def faveur mu gagné? Ko gën a nekk Macky ñëw def le contraire. Dégg nga ñu ne mënoo nekk tête de liste ville, nekk tête de liste département. Loolu it Macky bi mu ñëwee li majorité bi wax la wax, mooy bu la neexee yaay bañ doona liste commune, tête de liste doon tête de liste département. Maanaam yu ñu jiwoo yu ñu jiwoowul yu bëri. Macky daal li Benoît Sambou ak Cheikh Sarr wax, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom loolu lañ wax. Mais Ousmane Faye nee na le suffrage universel direct bii Macky Sall nangu moom Bennoo la bokk, mais leer na leen ne mooy seenu dee. Xaru nañu, suicide la ci ñoom. Moom Ousmane Faye ko waxuma ko de. Voilà, xam te de liste kii mooy seen maire. Yaasa ngi nii, Barthélemy ngi nii, yéen ñaar Mermoz ngeen ne Barth ëpp la xaalis, ana koo leen bëgg? Te fekk xoolal waa Mermoz Yaas lañ bëgg.
Moom la ñuy wër.
Loo am xaalis xaalis léegi affaire bi nekkatul jënd conseil. Nit ñi daal ñooy tànn. Mais moom Benno Bokk Yaakaar la nekk, mais nee na loolu xaru la ci Bennoo.
Sa xol bala de.
Ah.
Man ne sa xol bala, xol bay bëgg.
Voilà, ca xol ba la.
Nangu li Yàlla dogal.
Ak ay lii la Yàlla dogal. Léegi ata Yaas, Yaas tey da nga takku.
Ba dëgër.
Ba dëgër.
Ki Rasulullah.
Parce que tey moom Yàlla na xel dee.
jël ko direct yow.
Alhamdulilahi rabbil
Non, gën a la wàcc. Man loo may jëlee? Ah, man lu may jëlee nii mel ni nit ñi dañ maa bëgg.
Alaaji bàyyi ma ama mbay mi. Alaaji.
Yaas léegi ba kañ? Ba kañ?
Ba suba ak jàmm.
Am na ku ma yónnee démb message, nee na ma Yaas, elle est la reine de Fongolimbi à Ouakam.
Man de liñ may Liñ may interpellé ci mbedd mi
Déggal loolu.
Thiès, Ziguinchor ak
ndax yaa
Barkalla, macha Allah.
Un texte boo xam ni.
Bindal ko Yaas.
Kontaan naa de.
Nekk bëgg na lu ñëpp.
Waaye léegi ba kañ?
Ba suba ak jàmm, Assane Diouf. Assane Diouf ba.
Mu ngi nuyu itam.
Assane Diouf men.
Kii xorom.
Ah Assane, grand Assane, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bégee.
Saako suukar la.
Eh, li ma dégg ngeen di wax bu leen ko fi def. Abdou Mbow ngeen fi indi woon te bu ñaar fii bu leen fi invité kenn ma.
Non, man damay nuyu Assane Diouf, daf ñoo nuyu.
Nee na mu ngi leen di nuyu.
Non, kan? Bougane.
Non, Bougane
Bougane dañ koy invité.
Lu tax?
Te buñ ko invité faaw nga ñëw, da nga ñëw toog.
Waaw non, Bougane boo ko invité ba di nga invité après bu ëllëgee Macky.
Kan?
Ah, bu nangoo
Si on a l'opportunité Non, Alaaji, xoolal, faaw nag des fois ñuy invité, surtout genre yi nii.
Matinal bi invité xëjul fii. Abdou Mbow fi ñëw te dootul ñaar.
C'est les temps forts.
Man de, boo leen fi invité Bougane, du ma ñëw.
Waaw, baax na ba xam doote doote.
Bu may njaabati léegi, sam bopp bi laay jiital nii, sam bopp tànki fii ko.
Merci beaucoup Alaaji, merci Mamadou Fofana. Léegi nii dañuy daal di jàll si xibaar yi ñu koy faram-fàccee ak Mame Mbaye Ndiaye, El Hadji Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré. Léegi lay doon, incha Allah.